Waxtu jotati ci Télévision Futurs Médias, mbokk yeeg xarit yi ñuy teewlu, rafetloo ti seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg yi, li ci gën a fës, jàkkaarloo bi doxoon diggante jëwriñ yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy parlementaires yi, maanaam député yi, démb la woon. Ñoom jëwriñ yooyee, seen élimaan di Mahammed Boun Abdallah Dionne dalal xelu askan wi ci lu jëm ci jafe-jafe yi amoon ca bërëbu liggéeyukaay bi di Suneor. Mbirum Pagano itam naka noonu, ak njàng ak njàngale ak ni mu sooxee jamono ji ñuy waxee, rawatina ci daara yu kawe yi. Ca Thiès kaay, liggéeykat yu Transrail mer ba futtu, ne ñu bu nu moytuwulee daanu yëngu-yëngal. Lu waral lu ni mel? Ñu ne njiit yi dañoo namm indi ay coppite ci bërëbu liggéeyukaay boobile. Mbir moomee la ñu àndul. Dalifort benn gox la ci Ndakaaru, jafe-jafe la ñu fa nemmeeku bu weesoo ñàkk set gi ñu fa gis. Leneen itam sonal askan wi muy ñàkk kaaraange ak yeneen i jafe-jafe. Ñoom soxna yooyee ak góor di yeewoo ca bërëb ba ne jot na ñu gëstu leen lu jëm ci wàllum éclairage itam ñu defal leen ko. Beneen gox ci Ndakaaru, Fann Résidence lay wuyoo, moom nañ ko xamee woon du ni nga xamante ni moom lañ fa gis, muy gox boo xamante ne taaru na woon, borom daraja yi ñoo fa dëkkoon. Jamono di suppiku lu bëri ca quartier ba itam. Naka noonu ca diwaanu Kolda, am fa ndox mu sell léeg-léeg mu doon jafe-jafe ci askan wi. Ngeen ko gisee, ñu bëri ca toon ya te teen ya la ñuy dem di root di naan. Loolee nag mën a indi jafe-jafe, rawatina lu jëm ci seen wàllu kaaraange. Dossier bés bi, mbokk yi, tey ci aljumal ji ñu jagleel ko monument de la Renaissance africaine. Na ngeen ko gisee noone mu taaru, toll ci 52 mètre. Boo tollee fu sori di ko seen. Tey jii ñu bëri bu nu jugee biti réew, bu nu yegsee faaw ñu jàll si fii. Loolee ñu naan tourisme, monument bi bokk na ci li koy doxal. Ponk yooyu, mbokk yi, daañu ci teg xibaar yi biti réew yi. Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye lañ ci àndal, taxilu leen yaatal ko. Dalati leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ñu doore ko ci jàkkaarloo gi am diggante elimaani jëwriñ yi ak i naataangoom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi. Loolee mi ngi am niki démb ci Assemblée nationale la xewe woon. Ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo fa teewoon, ñu bëri ca parlementaire yi, gannaaw mbir mi joxe nañ ci seeni gis-gis. Bu ñii ne nañ ko xaare woon noonu la amee, ñeneen ñi ne ànd nañu ak mbetteel ndax yenn ci seeni laaj kenn indi wu ci ay leeral. Ibrahima Kan lañ ci àndal ak Mar Dieng, ñoom bokkoon nañ ci ñi fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Gannaaw 122 simili ñu jagleel ko laaj ak tontu ci diggante député yi ak gouvernement bi ci lu soxal actualité bi, gis-gis yi wute na biñ ci noppee. Li fi am du woon lenn lu dul benn tribune boo xam ne premier ministre lañ ko jagleeloon muy wax, amul benn tontu bu bees.
Ni ñu joxee réponse yi, vraiment awma si contenté. Donc amul benn annonce bu bees, amul benn perspective bu bees boo xam ne wax nañ ko fi.
Ñeneen jàpp ne tontu yi gouvernement bi indi méngoowul ak liñ ci doon xaar.
Am na question yu am importance yu ñu soulever yoo xam ne tontu yu ñu doon xaar ñëwul. Ku ci mel ni problème mu Suneor, liñ leen ko jaayee ak li ko borom bëgg a jaayee, loolu convenir ñu.
Ingérence bi nga xam ne si xuus bi nga xam ne si ambassadeur de France xuus na ko ci mbiru Sénégal, te ñuy réew mu nga xam ne si dañu moom suñu bopp, loolu war gouvernement war na ci tontu, ñeneen ñi tam ku nekk.
Ci lu soxal parti réew mi ne ndaje mi niñ ko amalee dañ ko jalgati ci njëlbeen la.
Nous sommes tous privés de parole.
Amul kenn ku nekk réew mi ku jël kàddu, rawatina URD wala AJ wala sax yeneen parti yu ci mel ne Faxas, te pourtant ñooñee am nañ représentation fii ci Assemblée nationale. Kon nag buñ ñu wax dialogue ci condition yooyu.
Dans cette situation là.
Lii amu fi woon te mi ngi woon ci règlement intérieur. Lu tax PDS defu ko woon? Ñoom ñiy wax, man ci ñoom laa nekkoon, mais débat bu ñu mës a def organisé muy politique générale, dañuy jël la ca ëpp. Kon ñun liñ fi fekk changé wuñ ko.
Ndaje bi di bu njëkk bu ni mel, député yi daanaka ñoom ñëpp rafetle wuñ ko. Ñu ci bëri jàpp ne ay laaj yu bëri yu soxal askan bi yëkkati wuñ ko foofee ci Assemblée nationale.
Di Ibrahima Kane, dañuy des ba tey ci pencum ndawi réew mu wax ci lu jëm ci boobile jàkkaarloo. Ki nga xam ne moom mooy Elimaani jëwriñ yi Mahammed Boun Abdallah Dionne dalal xel yi gannaaw ba mu dégloo yenn ci ay laaj yi lu jëm ci mbirum Suneor. Indi na ci ay leeral njàng ak njàngale, rawatina ci daara yu kaw yi ak ni mu sooxee itam. Àdduna ci fàttewul lu jëm ci mbirum Jean Félix Pagano. Aminata Mbaare Sow itam, beneen ndaw bu Télévision Futurs Médias ca démb ca pencum ndawi réew ma.
2 waxtu ak lu teg la ñu mayoon député yi ak kii di premier ministre ngir ñu poser ay questions, waaye tamit ñu andi ci ay tontu. Lii di exercice bu njëkk ñu waxtaane ci lu jëm ci crise bi nga xam ni ñu ngi koy nemmeeku ci université publique yi ci Sénégal.
Rafet nañu njort bu baax Lépp loo xam ne syndicat jàngalekat yi wax nañu ko te mu dëppoo ak yoon te du gàllankoor réforme bi, gouvernement bi am na ci yaatuwaay bu mat sëkk ngir fekk ci leen ci loolu.
Mahammed Boun Abdallah Dionne ak i gouvernement dem ci Assemblée nationale. Bokk na ci li ñu waxtaanee tamit mooy situation bi am fële ci Suneor.
Nous nous opposerons à la.
Ñun nag duñu nangu ñu sànk Suneor. Suneor jamono ji dafa bëgg a jaay unité am bu Lyndiane ak bu Ziguinchor ci 14 milliards, te loolu ñun duñ ko nangu. Teg ci dinaa woo Abbas Jaber fii ci Dakar, laaj ko bu fekkee mënatul continuer investissement am bi mu bàyyi.
Où il quitte.
Leneen lu itteel député yi mooy lu ñu ne yenn ci ay compagnie aérienne dañuy jóge Sénégal.
South Africa n'a pas quitté le Sénégal.
South African mësul xalaat jóge Dakar, dafa nekkoon ci ay jafe-jafe, moo waral jamono ji mu nekk di taxawalaat compagnie bi. Emirates tamit mësul xalaat jóge Dakar.
De retrait de Emirates au Sénégal.
Grève bi ñu nemmeeku ci daara diggu doom yi ak tamit lu jëm ci xëyu ndaw yi, loole lépp nag dégguñu ko foofe ci Assemblée nationale. Fii ak weer, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak i gouvernement daañu ñëwaat fii ci Assemblée nationale ngir defaat même exercice bi.
Aminata, moom Mahammed Boun Abdallah Dionne tontu na député Parti démocratique sénégalais bi ko laaj taxawaayu nguurug Sénégal ci lu jëm ci kàddu Jean-Félix Paganon. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne lim ci wax moom mooy waa Parti démocratique sénégalais nañ xoolaat seen bopp, yenn wax yi may matu ko, dañu koy teewlu.
Gouvernement bi kenn déggu leen woon bi mu amee un appel à l'ingérence. Ah, ki fi nekkoon président de la République, monsieur Abdoulaye Wade, bi mu bindee France, bind président États-Unis, laaj ay juges français pour ñu ñëw juger fii ci réew mi, dégguñu woon gouvernement bi. Donc tey dootu ñu déggit gouvernement bi ci mbir mi.
Ci leneen lu mu àddu, emprunt obligataire di koppar yu nu war a jox mairie bu Ndakaaru, mu indi coow lu bëri. Moom Elimaani jëwriñ lam ca wax mooy la ca ginnaaw du politique, mbirum technique la. Dañuy teewlu Mahammed Boun Abdallah Dionne ba tey ak benn ci sunuy ndaw, Aminata Mbaare Sow.
Man ku ma woo ne ma jox ma garantie 10 milliards, dinaa xool d'abord yow loo yoreel nit ñi d'abord, ndax su ma la joxee sama garantie suba di nga mën a fay. Ministre des finances loolu la def, mu xool chiffres yi. Tey jii ville de Dakar, avance yi ko état bi jox 12,03 milliards la de francs CFA. Dette moom bi mu yoreel banque yi 19,7 milliards. Loolu mooy encours bi actuel. Donc bala ngay jëlaat 10, dinañ saytu mbir mi, xool ndax mën nga koo fay wala mënoo koo fay.
Beneen ponk buñ leen junjoon ci njàlbeenu xibaar yi, liggéeykat yu Transrail ña nga nekk ca Ceeskaay, ñoom nag li ñu wax moom mooy bu nu moytuwulee daanu yëngu-yëngal. Lu ko waral, seeni njiit wala bokk njiit yi li ñu bëgg mooy indi ay coppite. Loolu nag di lu ñu nas ba fas yéene koo tëral, ñu ne ñoom duñu ko nangu ndaxte nekkut mbir moo xam ne bu baax la ca bërëbu liggéeyukaay ba. Ñu dem ci diwaanu Thiès, fekki fa ndawal Télévision Futurs Médias wala Groupe Futurs Médias ca boobile diwaan ak lu ko wër. Cheikh Anta Diop lay wuyu.
Changement institutionnel la ñu wax, indi coppite nag lu jëm nag ci wàllu kër gi nga xamante ne moom mooy yor wàllu saxaar gi di Transrail. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéeykatu Transrail nee nañ mbir mi dañu koo def te boolewuñ leen ci, ba tax ñuy fësal seen ak naqar ginnaaw assemblée générale bi nga xamante ne ñi ngi ko doon amal fii ci Transrail.
Général bi tey duñ doon ñëw rek di wéyale, parce que ànd ba ca gën a neex mooy ànd bi nga xamee ni ñëpp du ñoo anteer rek tax. Tey chemin de fer dafa tollu diggu doomu. Diggu doomu bi mooy dafa am schéma buñ fa war a indi wéyale ko. Signé nañ ko 26 fan ca weeru décembre ca Mali. Nguur yëpp d'accord nañ ci, ba ki nekk borom kër gi d'accord na ci, ñu nit liggéeykat gi d'accord nañ ci. Waaye li lënt suñu xel, nee nañu kat le 31 mars bii la ñuy war a jeexital lépp, te ba léegi cheminots yi nga xamee ne ñoo fi nekk xamuñu lan la.
Mais ñun li ñu gën a jaaxal, gën nu naqari, mooy kii nga xam ni moom la ñu jox chemin de fer, mooy secrétaire d'État bi. Wax dëgg yàlla, du fekkee mën na liggéey tamit, ñun suñu xel tey na si. Parce que à chaque fois du waree wax ak nit ñi, ma nga jëm sa presse ba, du buggee politique ma nga say dugal chemin de fer, lu mu bëggul def du ko.
Chemin de fer te defu fi dara loo xam ni taxaw na si yoon.
Ñi ngi sàkku nag ci njiitu réew mi Macky Sall ak centrale syndicale yi ñu amal nag ak waxtaan sumb ko ci lu yaatu ngir ñu mën a gindantuku, ndaxte jamono yi de Transrail laaj na joyanti, waaye liggéeykat yi waru ñoo des ginnaaw.
Cheikh Anta, gannaaw Thiès ñu jël raay wutali Kolda. Foofee itam jafe-jafe lañ fa nemmeeku mu jëm ci lu aju ci wàllu ndox mi. Askan wi nee ñu nag ñoom daal lu bëri ci ñoom ndoxum robinet daanaka duñ ko gis fenn. La ñuy teg bët moom mooy ndoxi teen, moo tax dañuy dem ca teen ba di wuti ndox, muy jafe-jafe boo xamante ni mën na leen yokk ay mbir yoo xamante ni si mi ngi aju ci wàllum kaaraange. Foofee itam dañu fay fekk beneen ndawal Télévision Futurs Médias, mu wax mu dénk ki nga xam ne moom moo jiite office bu aju ci forage yi ci dëkk yi kaw yi. Ablaye Diallo la ñuy teewlu ak directeur bi ñu dénk lépp lu ni mel.
Ci 100 nit yoo jël, 18 ñooy jot ci ndox mu sell ci diwaanu Kolda. Jot ci ndox moomu daa jafe lool, rawatina ci askan wi yeewoo ci kaw gi. Forage yiñ fa jot a samp mënuñoo may ñépp ndox mu sell, comme niñ koy déggee ci témoignage yi.
Tuyau bi dafa dëkk yu bëri da ca jaar rek jàll, tasaaroo ci biir dëkk. Ñu bëri ñu ngi bëgg a dugal robinet waaye amuñu moyen pour ñu dugal. Tuyau yi da leen sori.
Donc ces gens-là sont condamnés à ne pas avoir de l'eau. Les deux tiers de la population de Dioulacolon ne pourra pas bénéficier de l'eau potable.
Ngir saafara yooyu jafe-jafe, ki jiite direction bi ñu denk wàllu ndox mi ci kaw gi moo ñëw nemmeeku wàllu ndox moomu ci biir Casamance.
Li ñuy seetlu mooy ñi nekk ci kaw gi, seen loxo jotul seen dugg ginnaaw, mais ñoom ndox bi ñuy fay moo gën a cher fuuf par rapport ak ñi nekk ci réewu taax yi. Robinet mbedd dañ ko war a arrêté, kër gu nekk ñu dugal fa robinet. Loolu mooy beneen façon bu ñuy liggéey. Boo jëlee région de Kolda de façon spécifique, taux d'accès à l'eau mooy ñiy mën a jot ndox. Boo jëlee 100 bu nekk, 20 ñoo am ndox. Tandis que boo demee niveau national, boo jëlee 100 bu nekk, lu mel ni 80 mooy am ndox. Ça veut dire que région bi tardé na tardé bu bëri bëri. Ñun nag at yi di ñëw, ci ndimbalu USAID, ci ndimbalu Union européenne, nañu liggéey pour jéem a combler déficit boobu.
Ngir ndimbal bu partenaire nguurum Sénégal mën a yegg ci ñi ko yellool, DG OFOR mooy ñaax yooyu partenaire ñu bañ a tànnal seeni bopp diwaan yi nga xam ne fa la ñu war a jëmale seeni boobu ndimbal.
Abdoulaye Diallo, ñu sant la. Dellu si ci Ndakaaru, Chérif Dia mi ngi ci ligne bi. Chérif, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou.
Mu ngoog, mi ngi yaa ngi ci ndaje moo xam ne ci suba ba tey ñu ngi koy tudd. Aïda Mbodj bokk ci Parti démocratique sénégalais woowoon jano ak taskatu xibaar yi, nga teewal fa Télévision Futurs Médias. Ana lan lañ ci mën a jàpp waxtu wi nii àddu?
Waaw, ndaje ma sax jeex na, soxna Faty, waaye lañ ci mën a jàpp mooy Aïda Mbodj àndul ci dogalu Abdoulaye Wade ak comité directeur bi ne dañuy amal ay primaire, maanaam jongante yoo xamante ni seen biir lañ koy amalee ngir rek tànni candidat bi leen war a teewal ci élection présidentielle lañ jàpp ci atum 2017. Ndax nee na loolu c'est inopportune ci tubaab, maanaam daal jotul, waruñ ko waxee, ndax li leen war a gën a yitteel ñoom waa Parti démocratique sénégalais mooy ñu boole seen doole, ànd nekk benn, te tamit xeex ba nga xamante ni ñun jàpp ni ay prisonniers politiques lañ nekk ci kaso yi, muy ñoom Karim Wade, ay Aziz Diop, ay Aïda Ndiongue ak ñeneen, ñu génne leen. Jàpp nañ daal loolu moom moo war a gën a nekk farata ci di organiser ay primaire. Ba tax na daal nee na moom gisul boppam ci élection yooyu, kon du ci dugal candidat ngaam, du ci bokk, du voté, te tamit du votelu, du leen daal du ko ci def. Ndax rek jël na sax benn bataaxal boo xamante ni bind na ko, daal di koy adressé Ablaye Wade ngir xamal ko lu ni mel. Nee na dem ba léegi Ablaye Wade mi ngi koy woolu ngir xëy na déglu ko ci lu ni mel, mais ñàkk jotama taxoon demu fa. Ba tax muy jàpp ni daal ngoon wala suba dana dem gisee ak Ablaye Wade ngir rek wax ko li nga xamante ne mooy position ci parti bi. Ndax dem na daal ba ne primaire yi boo sàgganut dina indi benn climat de malaise ci biir parti bi, ndax dem nañ ba sax nit ñi kenn wóolootul seen bopp ci biir militants yi, kenn wóoluwul sa bopp, nit ñi daal ku nekk yaa ngi moytu di am genre méfiance comme ni koy waxee ci wàllu nasaraan. Terewul nag moom nee na du tax mu daal di génn ci Parti démocratique sénégalais, ndax moom ci parti bi la bokk, wante nag dafa am position boo xamante ni moom la am, maanaam liberté de ton bu gis xalaatam ak lu ni mel ngir wax ko. Ba tax na daal kon moom loolu la jàppee ni position boobu ci parti bi. Te terewul nag am na yeneen responsable yoo xam ne nee na ñu ngi commencé di ut ay candidat wala di wax ko ci mbir mi ñu mel, comme ku mel ne Omar Sarr di coordonnateur bi. Nee na loolu droit am la, moom Omar Sarr ne day jàpp Karim, day jàppale Karim Wade ak lu ni mel. Wante jàpp nañ daal loolu du farata gi, du yitte jamono ji. Li gën a yitte ci Parti démocratique sénégalais, soxna Faty, comme ni ma la ko waxee daal, mooy ñu xeex ngir parti bi ànd nekk benn. Wante moom xalaatul dem ca Macky Sall, xalaatu tamit génn Parti démocratique sénégalais, wante daal àndul ci dogalu Abdoulaye Wade ak comité directeur bi ne daal dañuy amal li nga xamante ni mooy commission bi. Ndax rawatina sax loolu ban koy jël dogal boobu, moom mu ngay woon ci tournée nationale ay.
Côté Kolda ki Sédhiou yu ni mel ngir rek dëgëral parti bi, kon ba tax mu am ci mbetteel lool.
Chérif, du ma la bàyyi. Aïda Mbodj moom moo doon janoo ak taskatu xibaar yi, ndax moroomi libéraux mi teewoon nañ ci ndaje moomu?
Déedéet, foofa moom que ña fa teew noonu seen doomu tànk taxu koo kawe lool ci baat biir comité directeur Parti démocratique sénégalais. Ñan fa gis daal taxul leen am doole, lu mooy ay jeunes lu demee ni ki ñoom ci ay UJTL lan bokk te bëriwun, ak waa Bambey daal ñoo fa ëppoon te bëriwun fa daal. Sa tax sax ndaje moomu am na ci benn góor goo xam ne ci Bambey la bokk, ba ndaje may bëgg a jeex ñëw na jël micro bi foog xër ñu ko der ne Aïda Mbodj li alikala ji daal mooy mu wax rek ne moom day dëpp samp ndëndam, ndax daal am na légitimité bi, am na doole ja tamit. Kon ba tax Aïda Mbodj ne ko loolu daal taxu koo jóg yu ni mel, moom daal li yitteem ak yu ni mel daal mooy comme ni ma la ko waxee sànq, mu daal di rek fexe kéemtulaay kàttanam ngir parti bi ànd nekk doole. Ay code de ñaa lañ fa gis yoo xamante ni peut-être ab responsable, xam nga moom nekkoon na PCA LONASE ak yu ni mel, kooku daal lañ fa gis, mais à part lui amul benn responsable bu mag kàngam daal buñ fa gis boo xamante ni mën nañoo dut baaraam ne kii kilifa la ci Parti démocratique sénégalais.
Chérif Dia, ñu koy jaajëfal. Ni mu ko waxee, Ali Kalaj ji ci soxna Aïda Mbodj mooy àndul ci primaire yi ñu war a def ci Parti démocratique sénégalais. Leneen loo xamante ni itam yitteel na askan wi jëm ci wàllu wér-gu-yaram, tey di bés bi àdduna jagle la xeex li nga xam ne moom mooy endométriose. Yaakaar naa ni noonu la soxna Fatou Kiné Dem, muy loo xamante ni itam jàngoro la, waaye na mi feeñe mooy jigéen ñi bu ñuy gis mbaax métitu biir ba day ëpp ba jéggi dayoo. Leneen luñ ci nemmeeku itam, ñu ne bu nu ko fajul wala ñu ñàkk koo xam ak sàggane, mën naa indi jaasir ci soxna si. Fatou Kiné Dem lañ ci àndal ci ay leeral, mu ànd ci ak Mbaye Diouf.
Di gis mbaax mu ànd ak mettit bu tar bokk na ci màndargay jàngoro ji ñu naan endométriose, ñu ko umpale bari lool.
Endométriose benn feebar la bu nekk moo xam ne ci biir butitu jurukaayu jigéen lay nekk ak butit yi ko wër, parce que jigéen chaque weer su ëmbulee dafay fóot, en tout cas su xasee ba am puberté dafay fóot. Fóot boobu noonu, ñax bi nekk ci yaram bi xam ne moom moo waroon jël soo ëmbee doom bi mu saxal ko foofu màgg, ñax boobu mooy génn. Dans certaines situations ñax boobu au lieu mu génn dafay dugg ci biir bi, tuuru ci biir bi.
Jafe na ngir wax li koy sabab, li ci nekk rek mooy njeexital yi muy def ci nit bari na.
Complication yi, première bi évidemment métit bi la. Deuxième complication bi mooy mën na dem ba tere la am doom, parce que dafay yàq butitu jurukaay bi wala mu yàq butitu nenukaay bi wala yàq trompe bi. Loolu mooy principale complication. Am na garab yu ñu mën jox pour métit bi, n'est-ce pas, yenn anti-inflammatoire yi non stéroïdien, n'est-ce pas. Am na tamit yenn pilule yu ñu la mën jox. Ndegam endométriose bi ci butitu jurukaay lay jógee di tas ci biir bi. Soo bëggee endométriose bi bàyyi la totalement, traitement bi da ngay dindi butitu jurukaay bi, dindiwaale butitu nenukaay bi. Boobu moom soo ko defee endométriose bi jeex. Waaw, ci kaw jigéen boo xam ne bëggatul ëmb.
Mëne su ko fekk naam, waaye dañu koy faj. Koppar yi muy laaj nag bari lool. Spécialiste yi sax ngir ñu dëggal feebar bi léeg-léeg daañu toog 7 at yoo xamante ne dinañ faj jigéen bi ci leneen te fekke ne jàngoro ji ñu naan endométriose moo ko.
Fatou Kiné, sant nañu la. Ñu wax ci leneen. Forum civil di sàkku ci nguurug Sénégal lu jëm ci wàllum politique fiscale mu gën caa def ay jéego. Li ñu gis moom mooy bu nu ko defee te it taxawal loo xamante ni itam mën naa jëmale mbir mi kanam, amaana mu baax lool ci ñi nga xamante ni si ñoom ñooy askan wi. Ci noonu dañuy teewlu kenn ku bokk ci société civile bi, Birahim Seck lay wuyoo. Ay kàddoom, Mame Biram Diouf ak Younous Diatta ñoo ko taataan.
Gouvernement bi la waroon a gën a mën a intéressé. Gouvernement bi moom mooy woote le plan Sénégal émergent pour développer également le Sénégal dans différents domaines, agriculture ou bien artisanat ou bien dans le domaine de l'industrie. Loolu dafay soxla xaalis, alors que Sénégal fi mu nekk nii amuñu ressources yu doy. Au lieu que ñu encourager population yi fay impôt, au lieu que ñu discuter ak population bi, expliquer leen exactement ne fay impôt dafa baax pour que ñu mën a am ay projets de développement, moo gën fi mu nekk nii ñu dem di lebi ci bitim réew, lebi ca Banque mondiale wala ñu lebi ci l'Union européenne. Au lieu que également ñu encourager population bi ñu mën a comprendre exactement que ne impôt dafa am solo, mais day nekk ci ay débat politicien. Il faut que état dem ci vers ça, maanaam moom benn collaboration seen biir, moom benn waxtaan seen biir pour ñu xam exactement recettes yi Naka lay.
Njàng ak njàngale, fitna ga mu jur bari na. Li ñu nemmeeku nag, kuréelu jàngalekat yi ak xaajo ak fantasiro la ñu ci gis. Lu ko waral, yenn ci ay jàngalekat la ñu gis moom mooy seeni naataango léeg-léeg xool seen intérêt bopp moom mooy tax ñuy amal yenn doxalin yi ca lycée Lamine Gueye. Yenn ci jàngalekat yi ñoom di wéy di dem ca daara bu fekkee ni seeni naataango ñu ngay wéy di banque seeni yoxo. Ñoom nag sax bu fekkee ni itam ñu ngay dem, ñu ngi sàkku ci nguurug Sénégal ngala la mu leen dige woon lu jëm ci yenn seen nekkin ak i koppar yi ñu gën koo matale. Papa Nderi Fall ak Jibi Diallo.
Mouvement wu grève wu jàngalekat yi fii ci Lamine Gueye nag, du ñëpp ñoo ci sóobu. Njàng meeg njàngale mi mi ngi dem ci yenn ci ay classe. Professeurs yi ñu fa fekk ñoom di wax lu waral ñoom sóobuñu ci bile grève, lu ci mel ne xaajaloo gi dox ci biir mouvement syndical bi.
CUSEMS actuellement dafa xaajaloo en deux parties. Benn partie bi moo bokk ci tey ñuy def grève, beneen partie bi bokk ci. Alors man tey jii su ma doon dem grève sax du ma xam kan laay topp. Su may dem grève, sama man xelu bopp laay jiital, même si nag lu ñuy kaas lu jaadu la.
Professeur mathématique bile moom ne du topp benn yoon li nga xam ne mooy grève bi.
Te kenn dafay nekk ci benn syndicat yore ko, nekk en fait à la tête, mais aussi nga xëy dégg ne ma ngay défendre tel parti politique. Bon, dafa dem a dem ba nga xam ne affaire bi politique daf ci laxasu. Man nag du ma topp kenn nga may dugal ci ay affaire mbiri politique. Bu fekkee ne conditions yi jaadu na, ma grève. Bu jaaduwul, ma ñëw def sama liggéey convenablement.
Waaye le mi ngi woo nguurug Sénégal nag mu dëppoo ak ay dogal yi nga xam ne jëloon na ko.
État bi moo xaati moon ak jàngalekat yi signé woon ne lii ak lii ak lii ak lii dinaa ko def. Ñu toog ba léegi defu ko. Kon c'est tout à fait normal que tey jàngalekat yi taxaw daal di wax état bi li nga waxoon respecté ko.
Ay professeurs yu lycée Lamine Gueye ñoom soobuwuñu benn yoon ci grève syndicat bile. Ñoom ñu ni seen njiit yi ku nekk rek sa bopp nga fa nekkal. Ba tax na ñoom ñi ngi wéyal seeni njàngale ngir ëllëgu tuut tànk yile bañ a naax saay.
Pape Ndexi Fall, benn ponk bu nu junjoon ci njàlbeenu xibaar yi, Dalifort gox la bu nekk ci Ndakaaru, sori na ba noppi itam lu jëm ci wàllu kaaraange askan wa di dund lu ni mel, ñàkkum kaaraange ak cet ga itam naka noonu askan wi sax di sàkku ci njiit yi ne ñu nga la ñu defal leen ay éclairage, maanaam taal lampi mbedd yi ba lépp leer. Dañ ci ànd ak Salimata Seck. Jibi Diallo doxantu woon nañu ba ca gox ba, ñu xool lañu fa jëlee.
Moonte ne de ab marché la, marché Dalifort, xet gu bon di gilli boo tegee sa tànk ci bunt ba, client yi bariwuñu, jaaykat bi di ñu xamal lan moo ko waral.
Kenn nekku fi. Ñaareel ba, suñ fii suñu place bi ñuy def suñu mbalit yeeg suñu ndox yi, amuñu ko dindi, amul bale, setut. Wax dëgg yàlla, demoon nañ maire ba ñëw di góorgóorlu defar, ba ñëw di bale si di fomp si, waaye taxul mu set daal. Client yëpp daw nañu, gisatuñu kenn. Bu ñu an mbalit bi ñu ñëwee na fii dafa xeeñ di daw.
Soxna si di ñu xamal ni donte ni dañuy jënd ba pare duñ ci am dara, wante itam am na ñoo xamante ni dañoo rek teg seen ay taabal ci biir quartier bi, looloo tax ba ñu ci bëri fa la ñuy yem.
Marché bi ñaari marché la rek, moom mooy suñu jafe-jafe. Ak marché bi ci dëkk bi tamit dafa bari ay taabal ak ay marché. Dañuy xëy toute la journée duñu gis kenn. Dañuy gis nga ne suñu taabal yi gisoo kenn ci marché bi. Ñëpp ñu ngi ci biir dëkk bi yenu seen paan yi ci nangu ñoo ñëw ci marché bi.
Sylvie ñëw di jënd, li mu xamle rek moom mooy donte ni am na fi soxla, wante ñàkk pexe rek la, ndax fii setul benn yoon.
Ah, parce que fii bon da ngay ñëw du am envie ndugg, parce que fii xam nga rek doo am envie ndugg ni mu mel, salte yeeg yooyu. Mais vrai dañ fa am ay client daal, client ñu jaay jën yu baax moo tax ñu fiy ñëw, mais vraiment moom bu ñu mënoon dimbali client yi.
Ay restaurant yu nekk ca wetu salte ga, ay commerçant yu def seen liggéey mel na dara xewul, loolee la ñuy dund saa su ne ñii di nekk ci marché Dalifort bi. Ci loolee nag ñuy xamle ni mairie bi ñu wallu leen ndax lii doy na waar.
Salimata Seck, ñu lay sant di la gërëm, jéggalu ci élément bi. Dalifort ca Jaba Dalifort lañ waxoon, waaye ñàkk kaaraange lañ ci waxoon, mu mel ni def ci ak sotti ci ak def ci la lépp benn la. Dalifort gox la bu nekk ci ay jafe-jafe. Beneen gox Fann Résidence, buñ ko mosaan tudd xel dem ci borom daraja yi. Li ñu gis jamono ji mooy ak suppiku gu bëri, lu ko waral ñu ne sax ñàkku kaaraange dem na ba nekk ci diwaan ba, naka noonu itam dëkkin wa na mu neexe woon neexeetu ni. Ñoom sax ña fa yewoo dëkkoon fa fekk démb ak tey am na lu bëri luñ ca ñaawlu. Dañ ci ànd ak Mame Biram Diouf, Younous Diatta.
Boo jëlee corniche bi jàkkaarloo géej bi, ca wet ga ñu mën a gis quartier bi di Fann Résidence.
Lu ni mel nag gisoon ko fi ay at ca gannaaw muntoon am. Mu mel ni Fann Résidence jamono ji coppite bi fi am jaaxal nañu bari ci bërëb bi nag. Boroom sareet yi ak ña fay taxawaalu doon na lu ñuy nemmeeku bis gu nekk.
Bu njëkk Fann Résidence ay patron rek ñoo dëkkoon fii.
Le fait que léegi charrette yi di fi romb tout le temps pour ñu jël seen mbalit yi, alors que dañuy conseiller ñu woo ñu xaar oto mbalit par exemple, wala ay genre suulmen yooyu noonu, ay mandikat wala ay dof yu nekk di traîner fii souvent.
Léegi da ngay façon nit bu ne, ay même ay ñiy jaay ay gerte caaf ak ay naana yëpp ñu ngi fii ci Fann Résidence.
Ñàkk kaaraange ñu nemmeeku ko ca Fann Résidence doon lu jaaxal ña fa nekk.
Ay façon banditisme bu ne la ñuy jànkuwanteel, mais ñun dañuy jàppante ak ñoom chaque jour, parce que da ngay toog fii di liggéey di garder li ngay garder, mais bandit fii lañ lay fekk.
23 at ak léegi moom mii di liggéey fii ci Fann Résidence ci atum 2007 nag la nemmeeku ne geneen xar kanam la am.
Fi mu ne moom ñu ngi tur bi moo fi nekk, mais changé na. Bari na kër yi nga xam ne ay naar yi ak libanais yi ak yooyu jënd nañ ci ay kër.
Fii ci Fann Résidence bari na fi bâtiment yuy commencé màgget, am yeneen yu ñuy liggéey di jëm ca kaw. Bërëb bi nag liggéey lañ fiy gën a def jamono ji.
Yegg si beneen ponk xibaar yi biti réew yi, Fatimata Ba mënu ko tënkal.
Mali ca Bamako, force de sécurité yi daal dinañ xamle nañu faat nañu kenn koo xamante ne dañu njortoo ne dafa bokk ci ñi amal attentat wu àjjuma 6 fan ci weeru mars foofule ca Mali, ba lu toll ci 5 nit ñàkkoon ci seen bakkan, benn français, benn belge ak ñetti malien. Attaque boobule nag, groupe Al Mirabitoun bi nga xamante ne algérien bi di Mokhtar Bel Mokhtar moom moo ko jiite, daal dinañ xamle ñoom ñoo ko amal. Ñu ne nag suspect boobule faat nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi foofule ca Mali. Burkina Faso, société civile bi daal dina rek joxoñ baaraamu tuuma ki fa nekkoon njiitu réew di Blaise Compaoré. Ñu ne nag ba tey loxoom génnul ci ni réew mi di doxee ginnaaw bi ñu ko fa jëlee ba léegi. Ñoom nag ñu ngi sàkku ci ki nga xamante ne moom moo jiite jamono ji réew mi di Michel Kafando mu daal di rek respecter droit international bi nga xamante ne day tere réfugié politique yi ñuy bokk wala bokk di am lu ñuy wax ci ni réew mi di doxee. Ñoom nag ñu ngi sàkku sax ne ci woote présidentielle yi nga xamante ne dinañ ko amal ci weeru octobre atum 2015, bu ci benn autorité bu bokk ci l'armée bi daal di samp ndëndëm loolee, même bu fekkee ne dañoo démissionné laata élection yooyu lee di ñëw. Ca Nigéria, ay mercenaires sud-africains la ñu njort ne dugg si nañu ci réew mi loolee ngir rek xeex waa Boko Haram. Ginnaaw nataalu kenn ci ñooñee ñu wane ko ci Twitter, mu sol benn gilet pare-balles, dugg nekk ci benn véhicule blindé di wër nag ci mbedd Maiduguri yi, loolee ngir fexe rek ba waa Boko Haram duñ fa amal ay jéyee niñ ko baaxoo di defee foofule ca bët gànnaaru réew ma ay weer a ngi nii.
Dossier bés bi aljuma june pàcc bu yaa ñu jëmale ko ci wàllu aada ak cosaan. Tey ñu fas yéene waxtaanee monument de la Renaissance mu nekk fii, soriwul dara. Monument ba guddaayam toll na ci 52 mètre. Ñu ne da ngay toll fu sori di ko seen. La ci gën a neex mooy lu jëm ci wàllu tourisme, bokk na ci li koy jëmale kanam, ndax ñu bëri bu nu jëwee fii ci Sénégal, bëri na ñoo xam ne itam bala ñoo génnaat dellu seeni réew wala seeni dëkk, faaw ñu dem seeti monument ba. Kenn seeti ko Télévision Futurs Médias, Cheikh Tidiane Dione ànd ci ak Mar Dieng ci caméra bi.
Ab monument, ab statue boo xam ne ñu ngi ko defaree lii di bronze. Mu nekk monument bu mag boo xamante ne tolluwaayam mu ngi toll ci 52 ci ay mètres. Nekk nag fii nii ci Ndakaaru, rawatina fi nga xamante ne moom mooy ca Mamel. Mu nekk ab œuvre boo xamante ne bari na li muy wund lool.
Du statue Sénégal, statue Afrique la ak diaspora, ñi nga xam ne ñu ay africain lañ nekkuñu fi, ñoom la représenté. Muy wane ni famille bii ñu gis mu nekk ci statue bi, li ci am solo mooy xale bi ñu nekk ci kaw di joxoñ ëllëg. Xale boobu mooy symboliser li ñu tuddee renaissance.
Infrastructure culturelle bi mën a dékku lu bari.
Te balaa ngay gis statue bi, da ngay gis li wër statue bi, muy place bu yaatu bu yanj boo xam ne mën nañ fee def lu ne.
Mu nekk ab bërëb boo xamante ne lépp lu jëm ci wàllum cosaan dañ ko fay fësal. Lu ni mel sax moom moo tax ay visiteurs bés bu Yàlla sàkk daanaka daf koy am, ku nekk ak li nga fay wut.
Te boo duggee si biir di nga gis li ma wax léegi, mooy histoire Afrique, histoire monde bi, àddina bi, histoire nit.
Parce que nit Afrique la soso.
Je trouve ça superbe, c'est magnifique, je connaissais pas.
Barab bi xaw ma woon ne am na fii li ni mel, dama ko umpale woon, waaye nag rafet na lool.
Bien et mieux aujourd'hui.
Ma demee, j'étais impressionné. C'est la première fois ma gis monument bu rëy ni boobu. Gëmeewu ma woon ni Sénégal bi dina construire monument bu mel ni boobu.
Monument de la Renaissance bi moom li muy jëmmal daal di nekk couple boo xam ne dafa ànd ak seen doom, doom ji sax moom di joxoñ fi nga xam ne moom mooy asamaan. Waaye monument bi nag ñu ngi ko inauguré woon na 3 fan ci weeru avril ci atum 2010 bi Sénégal nag di féete 50eelu atu indépendance am, maanaam bi Sénégal moomee lii di boppam.
Yegsi nañ ci ponk bu mujj xibaar yi, mbokk yi, li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Premier ministre bu Sénégal caaxaan tàggalewu ko yéene kaay yi tey. Journal bu ci xëyul di bun yaa ngay jon, ñoom ñëpp ngay Abdullah doore koog li Soleil mi xëy bokk ci yéene kaay yi. Ñu fàttali ne moom premier ministre bu Sénégal di Mahammed Boun Abdallah Dionne, démb moo ki ministre am ñoo nga woon ci Assemblée nationale doon janoog député yi ngir waxtaan ak ñoom, gindi leen ci Sénégal ak fan la tollu jamono ji. Yéene kaay bi nañu Mahammed Boun Abdallah Dionne nag loolee mu def ab jéego la bu ñu teg ngir gën a dooleel démocratie ci réew bu Sénégal. Enquête dina kay nañu premier ministre bu Sénégal Dionne démb ci Assemblée nationale fu ne la laal direct fu ne ko ba ci wàllu justice bi sax Mahammed Boun Abdallah Dionne wax na ca mel ne kuy gaaral ñi ci kujje politique gi, ndax nee na leen ñoom nekkuñu fi di sàkkal justice bi fu muy jaar di ko wat ak di ko manipuler. Réew mi Quotidien nañu Mahammed Boun Abdallah Dionne démb ca kanamu député ya moo doon songe, moo doon kurpañe, du dara loo xam ne bàyyi na ko ginnaaw. Grand place nañu Mahammed Boun Abdallah Dionne la ko yóbboon démb ca kanamu député ya matal na ko, mu di grand oral. Nday ja di Walf Fadjri mel na ku naan ko la ngay wax seet ci yàlla, ay caaxaan ko fa yóbboon. Bu dee caaxaan moom mën nañu jàpp ne muy premier ministre bu Sénégal di ay ministre am matal nañu ko, ndax seen dem ga woon démb ci Assemblée nationale moo ki ministre am mboolem lu ñu leen fa laaj amu ca dara lu leen bett, lépp la ñu xamoon jël tontu la dugal ci seen poste. Le Quotidien mel na ku naan ko foofee ànd naa ci ak yow ne la xewoon démb ca place Soweto ga Assemblée nationale nekk, mu di Mahammed Boun Abdallah Dionne ak ministre am ya doon jano ak député yi dañu faa nekkoon di cinéma, te invité d'honneur ba nag moo doonoon Boun Dionne. Sud Quotidien nañu en tout cas li leer ba leer moo di premier ministre bu Sénégal moo ki ministre am démb ca kanamu député ya bari nay laaj yoo xam ne ña ko doon laaj amuñu tontu la. Observateur ne ko looloo ci gën a sedd bu weesoo laaj yi nga xam ne amuti tontu, ay laaj yu ñàkk fayda, laaj yu amul benn njariñ, loole la ñu fa nemmeeku, ay tontu yoo xam ne bu jib rek nga xam ne boromam day defante. Populaire nañu defante dëgg la def démb moom Mahammed Boun Abdallah Dionne diggam ak Abbas Jaber, ne bi ñuy wax ba yegg ci mbiri Abbas Jaber la mu ci wax moom Mahammed Boun Abdallah Dionne moo di Abbas Jaber day mën a toog ci réewum Sénégal wéyal ay investissement, munu ko mu buub ay kaakeem génn réew mi, dinaa ko woolu ci Ndakaaru wax ko lu leer, mu wax ma li mu mën ñu wéy ci loole, waaye du ma nangu si ne woor gi nga xam ne dafay yàgg ñu koy caxat-caxate baa ñu koy séddale. La si ne kay nañu premier ministre bu Sénégal ma ngay dànkaafu njiital Suneor di Abbas Jaber, teg ci nag dóorub kurpañ ku jëg politique. Libération nañu Mahammed Boun Abdallah Dionne démb ci Assemblée nationale kenn mënulu ko woon dara, intraitable ne lu aju ci wàllu Suneor. Boun Dionne nee na Abbas Jaber moo yor cëggal guyam, day mën a toog liggéey ci réew mi ak waa réew mi, mënu ko mu dem yoonam. Coow li am ci bor bi mairie Ndakaaru bëgg nguur gi gàddul ko ko, premier ministre bu Sénégal nañu loolee la ko tëye du politique waaye technique la. Mbirum Jean Félix Pagano di ambassadeur France bi ne woon ci Grand Jury ci RFM diggam ak Mamadou Ibra Kane, Karim Wade ak li ñu koy toppe bu ci génnee noone dana ci am mbetteel. Ba ñuy wax démb ci Assemblée nationale ba yegg ca laaj Mahammed Boun Abdallah Dionne lu gouvernement Sénégal xalaat ci loolee, la leen Boun Dionne tontu suñu yoon nekkul ci laax bi ba ñuy dàqi weñ, ne Abdoulaye Wade ba mu leen bindee ne dafa bëgg doom ja ñu attee ji ko ci États-Unis wala ca France, kenn déggul gouvernement bi mu wax ci, kon du tey la ñuy dégg gouvernement bi muy wax ci lii. Ki waxoon wax ji di Jean Félix Pagano, observateur xëy na ko seeti bil yéenekaay bi. Jean Félix Pagano ne journaliste observateur yi loolee mu waxoon bu waxaatoon amoon na mu ko waxee na la koy waxaatee, la mu cee ñaawlu rek moo di li mu wax ak nañu ko déggee du benn gu xool koo yamali leex. Khalifa Sall ci populaire yéenekaay bi nañu Seex Sekk mi doon wax démb naan Khalifa Sall tuuti na ci doon candidat parti socialiste ci présidentielle 2017 yi, Khalifa Sall daf koo soofantal faalewu ko, ne démb ba ñu noppee ci réunion socialiste yi gars yi populaire yi laaj ko lan lay tontu, Seex Sekk la leen xaaf wax moo di loolee aw ma ca tontu, du samay wax. Le témoigné nañu mbir ngi moo xam ne nag war na caa tontu, mu di présidentielle 2017 yi da cay dem am déet. En tout cas li leen leer ba leer leen ñoom waa témoigné moo di Khalifa Sall ngay gëtën Ousmane Tanor Dieng. Bamba Fall maire Médina xëy na xambu taal bi ci populaire Bil yéenekaay bi Bamba Fall nañu fa ñu doon wax naan parti socialiste munta am candidat, ñooñee rek ñooy daw tey ci ginnaaw Macky Sall. Khalifa Sall mi ñu naan mooy doon candidat parti socialiste ci présidentielle 2017 yi, Bamba Fall ne waa populaire Khalifa Sall bu bëggee doon candidat xam na fan lay jaar. Mamadou Lamine Loum mi ñuy wax, Bamba nañu kookee wàllam wéy na ma wéy ci la Sénégal mi ñu xëy xamal ne fitna am na démb ci Almadi. Banque bii di Bank of Africa la ñu ne bomb dafa am. Yéenekaay bi nañu pëccëxoo gu mat sëkk fa amoon, liggéeykat yi kenn bëggut a des gannaaw, ñëpp di bëgg a rawale seen bakkan. Waa CICN yi di sandarma ñoo fa wane mat gu mat sëkk ngir bëggoon a jàpp ki ñu ne moo fa teg bomb, donte sax bomb amu fa. Libération di laaj ana kan moo bëgg a indi fitna ci Ndakaaru. Direct Info moom it ñëw ak ñun ci beneen laaj, moo di ndax waa Boko Haram dañoo yegg si Ndakaaru.
Mohamed Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm. Yéen tamit naka noonu ci seen safo ak kóolute. Rédaction bu Télé Futurs Médias joxati leen dig daje ngoon bu ci Yàlla andee. Pape Cheikh.
Jërëjëf.
Ma dalal la.
Maam Faty, ñu ngi lay gërëm bu baax. Xam nga ñëg nag baaxul.
Waaw, ñëg baaxul.
Waaw, ñëg moom yàlla ci Yàlla musal.
Mais garaawul bu fekkee ne yaa ngi fin de semaine, surtout nga nekk permanence.
Voilà, donc permanence bi ñëg rek a tax ma koy def, damaa ñëg.
Mu ngoog, mu mel ne niñ ko baaxoo di def saa su ne rek, promotion du doy. Ci programme yi tey nag nga andi sax invité, fas yéene andi war lu am solo ci biir permanence.
Comme ni ñu koy defee bis bu jot. En tout cas ñu ngi gërëm rédaction bu Télévision Futurs Médias. Mame Faty Dieng, ñu ngi lay gërëm bu baax ci xibaar yooyu la nga xam ne ni yaatal nga ko. Ñu ngi leen di dig daje bu soobee Yàlla 19h30 ak 20h ci édition wu ngoon gi ci Télévision Futurs Médias. Grâce ak suñu rédaction bi, saa su ne da ngeen di tàggoo ak kumpa. Je vous retrouve dans quelques minutes pour permanence.